Conseil des ministres, pourquoi conseil des khalifes généraux, pourquoi conseil des grands marabouts? Amu fi. Macky Sall joxu leen cër, respecté wu leen, faale wu leen. Lu dul ñii alal la ñu gëm. Te waxoon na ko, parce que c'est lui-même qui a dit que tous les marabouts sont des citoyens ordinaires. Ordinaire nag la wax. Ordinaire mooy alalu chinois bi. Américains yi defee original, chinois yi dañoo defar faux. Loolu mooy yéen du ngeen dara. Moo tax ñun ñi bëgg ngeen nekk dara, ñuy dajale suñuy addiya di leen ko indil, di dajale suñu lépp di leen ko jox, yaakaar leen yee bàyyi leen ñun ñu xeex jàmm ji pour Sénégal. Foofu la ñu toll, tollatuñu ci en Sénégal. Pour gàttal ak teg ci ay teggin, Sénégal santul Diouf, Sénégal santul Sall, Sénégal santul Mbacké, Sénégal santul Sy, Sénégal santul Niass, Sénégal santul Joxaane, santul Laay, santul leneen. Sénégal njaay gaal gi ñëpp joow. Sénégal gaal la sant, kenn moomu ko, kenn moomu ko. Dama koy def ci bopp nit ñi. Te li ëpp importance mooy jeunesse bii nga xamante ni ñoom ñooy taxaw di reyante, ñoom la ñuy rey yee. Ñun ñoo ëpp importance ci Sénégal, leneen amu fi importance. Te bu leen fàtte, di nga génn nag, sa yaay naan la: "Ah, da ngay dof dof lu yee." Waxoon nañ ko maam Cheikh Ibrahima Fall, dof bi lañ ko daan woowe. Waxoon nañ ko Serigne Touba bi muy ànd ak tubaab yi, dañ ne dafa dof rek, ñi demoon ñëpp ñëwuñu. Wax nañ ko maam Alaaji Waalik, wax nañ ko maam Baye Niass. Moo tax yow jeunesse bi, bu ñu taxawee di la wax naan la dof nga wala lii nga yee, romb leen nga dem faj li ngay faj, romb leen nga dem faj li ngay faj, parce que sa yaay mooy sonn, sa papa mooy sonn, say rakk ñooy sonn, say jarbaat ñooy sonn. Te coono boobu dafa jeex. Sénégal am na pétrole. Sénégal li mu am, France amu ko. Sénégal li mu am ci suufam, France gi ngeen di rey seen bopp di dugg ci bateau yi, amu ko. Angleterre amu ko, Allemagne amu ko, États-Unis amu ko, amul kenn ku ko am. Ñoom ñëpp ñun la ñuy dunde. Waaw, pourquoi ñun ñu dundal suñu bopp? Te dundal suñu bopp mooy xar suñu tànk tuba yi. Gis ngeen, man bi may ñëw fii léegi rek, Ousmane Sonko bi mu ñëwee, ma bind ko message, daf ma ne maa ngi ci biir salle bi, bëgg ma ñëw. Non, non, du ma dem ci biir salle bi, parce que bi may ñëw di wër, dama gis ay jigéen rek taxaw. Jigéen ñi sax fi ëpp góor ñi. Ana yéen, ngeen góor ñi, ana ngeen? Ana ngeen, yéen góor ñi? Topp ay débat, toog ci anglu koñ yi, topp ay match, ay Liverpool ak yu kenn xamul, ah, ay Barça yu kenn xamul. Sadio Mané ay milliards am mënta dajal Sénégal. Yaa ngi dégg? Yéen seen jabar yi soxla or, bu ngeen xamoon Sabodala gi li fay génn ci ay tonnes or chaque jour, wallahi du ngeen wax waxi Sadio Mané. Sadio Mané jël ballon d'or intéressé wu ma man, parce que li tax intéressé wu ma, ballon d'or bi matul sax 1 kilo, matul sax liibar. Te boo duggee fii Sabodala, Macky Sall ak ay nitam ñi ngi sàcc ay tonnes or di ko génnee Sénégal par chaque jour. Coupe du monde bi ngeen di wax wala coupe d'Afrique, matul sax 5 kilos or, matul sax 6 kilos, ñuy sàcc seeni tonne or di ko génne. Zircon, ah, rakkam naan pétrole géej gi, pétrole Sénégal bi ba mën xolal oto bu mu yéeg sax da ngay gis ni oto bi def na nii. Ah, ngeen bëgg a toog yéen yor seen làmmiñ rek, toog ci taatu télé yi, toog ci taatu bayaal yi, bu ngoon jotee ngeen sol seeni kii naan non, Sénégal la ñu intéressé. Sénégal intéressé wu leen. Bu leen Sénégal intéressé, da ngeen di sacrifié wu pour Sénégal. Loolu la Serigne Touba def 7 ans, 7 ans ci àll bi, te benn mbokkam àndul woon ak moom. Moom la Baye Niass def fii. Serigne bu fi nekk, xolal ak loo mënti am ci ay taalibe ak noo mën a tollule, Baye Niass moo la ko ëppale junni yoon, parce que dafa xar tànk tubayam, génn dem xare ji, liggéeyal l'islam. Moo tax ñu koy wax seexal islam. Boo demee Nigéria, ñun 17 millions doomu aadama lañ. Nigéria 200 millions, 200 millions doomu aadama ñoo fay yeewoo, te Baye Niass moo leen di contrôler. Kon lii ñu leen di contrôler ay kilifa diine du dara, parce que la fa nekk yëpp yéen a koy joxe. Bu ngeen xëyul dem liggéey, génne ay addiye, barki Serigne Touba, léegi Serigne sépp dellu ci tool yi bay. Kon delloosiwaat leen seen xel yi. Sëñ Touba amul woon poos. Serigne Touba Xaadim Rasul amul woon poos. Yóbbul ci wanag wi la daan wax. Xoolal kilifa yi fu ñu mënti nekk. Première dévaluation bu Sénégal, Serigne Touba moo génne li mu nekkoon ci wanagam yëpp, jox ko nasaraan si pour ñu bañ a dévaluer. Def leen ko seen bopp yi, dem leen ngeen gëstu ji.
Sénégal fi mu toll nii du ay wax, du ay buuxante, du taal pono, du toj station, parce que station yi ay Sénégalais fay liggéey, du toj oto jàmbur, oto bi ngay toj Sénégalais ko moom, du toj ay kaar, kaar yi ñoo ko moom. Macky Sall amu fi dara lu dul silibam, silibam dong la fi am, silibam kese. Te bis buy génn silibam lay yóbbaale, parce que yére yi muy sol état Sénégal la koy jënd, oto bi muy dawal état Sénégal, policiers yi koy garder ñu ngi nii taxaw di ma dégg, Macky Sall la leen di fay. Moo tax góorgóorlu leen, ngeen xar seen tànk tubéy yi. Man loolu laay wax population bu Géejawaay. Géejawaay laay yeewoo bis bu ne. Seede baa ngi nii, góor gi taxaw nii mool ba ma jógee Amérique ba léegi, mool bu ma mool ba ci jardin bi ci école 12, lépp moo ko mool. Te bu ma neexoon jël sama alal jooju, xolal, teg ko sama étage, yéeg ci kaw di leen wax: est-ce que tout va bien? Tout va bien. Mais xalaatuma loolu, parce que heure bu ma yeewoo maa ngi gis soit sama benn papa wala sama benn nijaay wala sama benn sax morom bu demoon université jàngi, man ma nekk nilaar, ma daan wax ci sama ndaw ne: oh, kii de moo may gën a kii, kii moom boo moytul président lay nekk. Tey xoolal, mi ngi marchand ambulant wala mi ngi def leneen. Ok, léegi gars yi nee nañu renvoyé nañu procès bi ba le 27 juin. Amul problème, amul problème. Résistance, comme ni ko sawaay waxee, moom mooy am Sénégal. Mais taal pono, d'accorduma ci, du solution. Toj oto jàmbur du solution, parce que Macky Sall loolu la bëgg. Bu leen ko nangu, bu leen taal pono, bu leen toj, bu leen laal station, bu leen def dara, parce que fii nii chauffeuru Njaga Njaay yi, ñenn ñi dañoo bàyyi seen liggéey, chauffeuru taxi yi. Góor gi ma leen di wax, Baye Ndiaye, dafa bàyyi liggéeyam ñëw taxaw fii. Te xam ngeen ne li muy am bariwul, barki Sëñ Fallou, li muy am bariwul, mais dafa bàyyi léppam ñëw taxaw. Moo tax bi ma ñëwee ba léegi ci wetam rek laay taxaw, parce que bu taaloon lacrymogène, wallahi billahi, moom mii taxaw rek dina tax ma sacrifier sama dund. Loolu mooy àdduna. Dañu war a xeex pour suñu ndey yi ak suñu baay yi, dañu war a xeex pour suñu yaay yi, dañu war a xeex pour suñu rakk yi ak suñu doom yi nga xamante ni ñoom ñooy juddu ëllëg. Mais toog toog ci sa saal, lu ñu wax rek nga ubbi sa làmmiñ, oh xoolal, dafa jeex, dafa jeex. Ba pare information encore, Macky Sall dafa am ñu mu àndaloon. Boun Dionne ci la bokk, Aly Ngouille Ndiaye ci la bokk, Omar Youm ci la bokk, Aminata Tall ci la bokk. Ñooñu ñëpp wan nañ ko ginnaaw, parce que ku ci nekk da ngaa toog sa saal, xoolal, dem ci Facebook bi, Assane Diouf dugal la vaar, say doom ne la: yaay, yaa fi waxoon lii de. Nga tourné ne sa doom: lii de maa ko waxoon te mooy dëgg, Macky Sall du fi am troisième mandat.